Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag li ñu fas yéene waxtaane mooy ñaan yi lislaam tettal jullit bi buy bëgga dugg ca bërëbu suturlu ba ak bu fa duggee ba génn. Mbokk yi, bërëbu suturlu mooy li ñuy tuddee toilette wala salle de bain. Am na sax ñu koy tudde wanak. Bërëb bu dangereux la nag, ndax dafa bokk ci dëkkuwaayi jinne yi. Looloo tax ba bu fa jullit bi dee bëgg a dugg ak bu fa duggee ba génn, islaam du ko seetaan noonu noonu rekk, waaye faaw mu jox ko lu mu ngànnaayoo ci wàllu ñaan ngir sàmm ko ak aar ko ci kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne maa yuqaalu inda duxuuli ila alxalaa aw alxuruji minhu. Jullit bi suy bëgg a dugg ci toilette ak su fa duggee ba génn, lan la war a wax, lan la war a ñaan? Ngir jàngat loolu dañuy njëkkee buy dugg ci toilette. Moo tax mu ne addu xuul. Waaw, jullit bi suy bëgg a dugg ci toilette, moo xam day bëgg a tuur ndox wala muy bëgg a def laneen, lan la war a ñaan? Ngir gëstu loolu dañ koy laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida daxala alxalaa qaal bismillah allahumma inni acuudu bika min alxubuthi walxabaa'ith. Rawahu albuxaari wa Muslim an Anas radiyallahu anhu. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana bëgg a dugg ca bërëbu suturlu ba, toilette ya, wanag wa, avant muy dugg da daan ñaan njëkk soog a dugg. Ñu ne waaw, lum daan ñaan? Mu ne ñaan gi day weesuwul baat yii, te mooy bismillah allahumma inni a'uudu bika minal xubuthi wal xabaa'is. Bismillah allahumma inni a'uudu bika minal xubuthi wal xabaa'is. Ngir jéem koo tekki dama naan maa ngi tudd turu Yàlla. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane yu góor yi ak seytaane yu jigéen yi. Waaw, lii daal mooy li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ba noppi soog a dugg ca wanag wa. Jullit bu ne war ko cee roy. Waaye ñu bàyyi xel ne itam ku jàng ñaan gi ba noppi buy dugg day jiital tànku càmmooñam, muy pied gauche. Kon xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko solo, jële ko ci Anas radiyallahu anhu. Kon mbokk yi, lii mooy ñaanu kuy bëgg a dugg ci bërëbu suturlu ba wala toilette ba wala wanag wa. Lii lay ñaan ba noppi soog a dugg. Bu fa duggee nag ba def la muy def bay génn, bu génnee ba noppi am na lu mu war a ñaan, ci lañ war a ñëw. Moo tax mu ne alxuruj, ku dugg ca wanag wa, toilette ba, bërëbu suturlu ba, ba génn ba noppi, lan la war a ñaan? Mu ne wa kaana sallallahu alayhi wa sallama yaquul ida xaraja min alxalaa gufraanak alhamdulillahi alladi Adhaba anni al adaa wa aafaani. Rawahu Abu Daawud wa Tirmidi an Ibni Umar radiyallahu anhuma. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu masaana dugg ci bërëbu suturlu ba ba génn, baat yi la daan ñaane, lii la daan wax. Mbokk yi, ñu dégloo ndoo ko bu baax, te mooy: gufraanak, alhamdu lillahi alladi adhaba anni al adaa wa aafaani. Gufraanak, alhamdulillahi alladi adhaba anni al adaa wa aafaani. Ngir jéem koo tekki, dama naan: maa ngi sàkku sa njéggal, yow Yàlla. Cant ñeel na Yàlla mi nga xam ne moo dindi ci man sobe si, may ma jàmm. Jeex na. Kuy génn ci toilette daal, bërëbu suturlu wala wanag, lii lay ñaan. Xadis bi Abu Daawud ak Tirmidi ñoo ko solo, jële ko ci Abdullah Ibnu Umar radiyallahu anhuma. Xam naa li ma ci yokk mooy ginnaaw kuy dugg ci toilette tànku càmmooñ lay jiital, muy pied gauche. Kon ku fay génn, tànku ndeyjoor wala tànku ndijoor, muy pied droit, lay jiital. Waaw, bu ko defee bu génnee ba noppi nag soog a jàng ñaan gi. Mbokk yi, nañ ko bàyyi xel bu baax, ndax bu ñu ko islaam tegtalee, suñu njariñ rek moo ci nekk ak suñu mucc. Kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fii la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.